Mbokk yi, ñu yéex ko tàmbali, jox kàddu gi Mame Fatou Ndoye. Jafe-jafe technique la woon. Mame Fatou, bisimilah ci xibaar yi ñu xëyandool.
Jërëjëf Pape Ngagne. Ñu ubbee ko ak wàllu njàngale mi ak jàngalekat yi nekk fii ci SAES, section lettres EBAD de CESTI. Ñoom nag ñu ŋàññ kii nga xam ne seen doyen Abdoul Sow, coono yi ko yenn étudiants yi teg ak yenn menaces yi ñu koy defal ci wàllu wax. Ñoom nag ñu gëm ni que daal seen doyen amul dara lu muy reproché wu, donc ñu di ko jàppale, exprimer donc li ñu naan seen solidarité, jàppale ko donc ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy amal gannaaw ba benn amical étudiant boo xam ne dañ ko tas. Ñoom nag ñu xamle ni daal dinañ toog 2 fan yoo xam ne du ñu jàngale ngir jàppale kooku di Amadou Abdoul Sow, nekk seen doyen faculté lettres ak sciences humaines. Ci beneen wàll, kii di Macky Sall moom di fexe daal nu mu wane ab parloom ci wàllu transparence. Looloo tax nag mu dekkalaat benn structure bu ñuy woowee Cour de répression enrichissement illicite, maanaam lépp loo xam ne ci wutum alal ci anam yu leerul, kenn benn structure boo xam ne mën na ko saytu. Macky Sall nag xamle ni daal loolu dafa bëgg ngir mu am leeral ci ñenn ñi nga xam ne bokkoon nañ ci ancien régime bi te seen amum alal daal doyul xel. Ñu déglu ci ñàngatu Ibou Kane.
Ci conseil des ministres bi mujj, bokk na ci liñ fa gën a waxtaanee di bonne gouvernance ak transparence, maanaam jub tey jubal ci yorini réew mi. Naka noonu ñu taxawal kuréel bi nga xam ne moo nar a àtte bépp liggéeykat bu luubal alalu réew mi. Ndogal gi nag, li ko undu du lenn lu dul mbébétu njiitu réew mi jëm ci topp képp koo xamante ne da nga def naka sudul noonu ci alalu réew mi. Kuréelu attekaay gi ñu duppee Cour de répression de l'enrichissement illicite mu ngi lalu ci loi numéro 81 54 bu 10 fan ci weeru juillet ci atum 1981. Ci nguuru Abdou Diouf lañ ko taxawaloon. Ci nguuru Abdoulaye Wade kenn dekkilu ko woon. Lu ni mel, Macky Sall moo ko def. Kuréel gi, bu ñu sukkandikoo ci décret numéro 2012 502 bu 10 fan ci weeru mai ci atum 2012, Mandiogou Ndiaye di avocat général près la Cour suprême moo ko nar a jiite. Ñetti assesseur itam tabb nañ leen, ñoom ñëpp doon ay magistrat des cours et tribunaux. Kuréel gi liggéeyam mooy atte bépp fonctionnaire bu luubal xaalisu réew mi. Enrichissement illicite di am am gu lewul, daan yi ci code pénal tëral dina dem ci 5 at jàpp 10 atu kaso, rax ci dolli amende boo xam ne dina tolloog xaalis bi nga luubal wala sax mu mat ko ñaar. Këru attekaay gi, boo sàgganul, ci ab diir dina tàmbali liggéeyam ndax coowu audit yi.
Gouvernement bu bees bi di xeex donc am am bu lewul, waaye tamit bëgg wàññi li nga xam ne mooy dundinu état bi. Looloo tax nag ñoom ñu fas yéene dindi, supprimer 45 agence ak i direction, ndax yaakaar nañ ni daal buñ ko defee dinañ gën a mën a am sakkanal ci wàllu koom-koom, donc ak li nga xamante ni tamit mooy double emploi, ñi nekk fii nekk fële. Loolu nag, ki ñu ko jàngatal mooy Fatou Bintou Konté.
Ngir jàppale askan wi ñu dund dund gu baax ak tamit am koom-koom gu mucc ayib, ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, démb ci conseil des ministres nag dafa jàpp ne moom jamono jii ay agence dañ leen fee war a mën a dindi. Ba tax ni ñi nga xam ne mooy 45 agence ak ay direction, jamono ji dañ leen a fas yéene dindi fii ci Sénégal. Mu di loo xam ne ci conseil des ministres lañ ko amalee ngir rek mën a li nga xam ne moom mooy nombre de structures yi nga xam dafa bëri loolu ci Sénégal, ñu mën koo wàññi loolu pour ngeen a jàppale sénégalais yi ci coono ji ñu nekkee. Ba tax ni ki nga xam ne moom mooy président de la République mi nga xam ne ñoom ñoo war a dox mission boobu, nee na moom jàpp na ni file ki fan war nañ ko mën a def, wàññi li nga xam ne moom mooy agence ak direction yi fii ci Sénégal. Boo seetee sax ñi nga xam ne ñoom ñooy département yi nekk ci ministère yi sax, moom mi di Macky Sall jàpp na ne 25 département rek doy na, te boo xooloon ni amoon nañ ci 45. Mesure boobu nag, moom mi di président Macky Sall nee na li ko ci dugal mooy dafa bëggal éliminer li nga xam ne moom mooy double emploi yi ñuy gis ci dëkk bile, ak tamit ay confusion de rôle yi nga xam ne ñu ngi koy faral di nemmeeku ci ministères yi, ak compétence yi nga xam ne boo seetee ci département ministères yi dañuy nuroo loolu. Ba tax ni sax moom nee na structure yooyu bu leen éliminer dina mën a tax état bi fonctionner normalement. 45 agences yooyu ak direction yooyu, supprimer leen dina tax tamit état bi gën a am budget bu gën a takku takku ngir mën a jàppale askan bi ñu génn ci ndóol gi ñu nekkee.
Fatou Bintou Konté, ñu koy jaajëfal. Ci beneen wàllu, muy wàllu caada, tey nag fukkeelu biennale bu Dakar ñu ubbi ko fii ci Ndakaaru. Kii di jawrin bi jiite nag culture ak tourisme jot na fa dem, muy Youssou Ndour, donc xool lii ci wàllu exposition musée Théodore Monod. Moom nag mu xamle ni biennale bi du pour Sénégal rek, waaye pour Afrique gi yépp la. Du ñàkk ñu déglu ko ci l'incontournable Pape Ngagne. Bu dee sa bëñ day metti, suba mën ngaa ñëw fii ci Groupe Futurs Médias, ndax dafa am benn association bu xam ne dafay yëngatu ci wàllu assistance, développement ak éducation, fas yéene organiser suba fii ci Futurs Médias ab journée boo xam ne daal dañuy saytu bëñ yeeg mettit yeeg lépp. Kooku nag li ko gën a yombal mooy direction Groupe Futurs Médias da cee addu. Ñu déglu ci docteur Bintou Catherine Gassama, moom moo jiite association boobu, ci micro Fatou Bintou Diagne ak Aline Diagne.
Groupe Futurs Médias, dama leen di remercier ci seen engagement, ci seen détermination, ndax bu ñu ñëwee di wax waxu consultation, ñoom ñu engagé wu, amul li ko gën, ndax booy jàngale wàllu pàcc, boo commencé ci journaliste yi, ñoom bu ñu xamee lan la nuñ koy mën a joxe askan wi mooy gën a yomb. Moo tax ñun dañu kontaan ci Groupe Futurs Médias nu mu jëlee mbir mi def ko mbiru boppam. Ñun kontaan nañ ci torop, te bu subaa tamit, bu neexee Yàlla, faj yi ñu mën a faj yëpp dinañ commencer traitement, dinañ détartrer, dinañ nettoyer, dinañ def lépp ba nga xamante ne ñoom dinañu mën a xam lan mooy intérêt ñuy toppatoo gémmiñ, di toppatoo jàngoro yi ne ci biir ba nga xamante.
Xam naa ni nag am na ñu ci bëri ñoo xam ne ñemuñu bëñ, ndax bëñ dafa metti, waaye suba daal mën nañu ñëw, employé Groupe Futurs Médias fii si Almadi, ngir ñu xoolal leen lépp lu wàll jël ci wàllu woowu.
Xibaar baa ngi noonu, mbokk yi. Kon mu dellu ci taskatu xibaar yi nekk ci Groupe Futurs Médias, ñu leen di woo ci bis boobu nga xam ni dafa aju ci képp koo xam ni am nga jàngoroy bëñ, ñu fajal la ko ci Mali Pro, muy ci gratuit. Kon ñu wéy, mbokk yi, ba tey ci li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias, wax ci lu ñeel amical bi nga xam ne dañ ko tas ca université Cheikh Anta Diop. Loolu nag muy amicalu faculté bu lettres sciences humaines ba nekk ca université Cheikh Anta Diop, ba tax ñoom sax ñu amal ci ay tëkku yu ñu daal xupp nañ koo jël bakkanu ki nga xam ne moom mooy doyen ba, te SAES ne daal dinañ ko jàppale moom Amadou Abdoul Sow, ndax tëkku yooyu dafa teguwul ci yoon. Dañ ciy ànd ak reportage bi ci Chérif Dia def, ànd ko ak Madani Marega.
Sagar mi ngi xeeñ ci diggante amical étudiant bu faculté des lettres ak seen njiit di doyen ba.
Tey ñun dañu déclarer suñu doyen Amadou Abdoul Sow persona non grata. Dañ dem élection, déggoo amul. Si loolu ñu proposé ñu, ñoom administration ñoo ñu proposé bureau collégial, mooy ñaar liste yi demoon élection dañuy bokk bureau bi, mais ku nekk dafa am poste yooyu am. Ñu am problème si poste président bi. À notre grande surprise, dañu xëy xëy rek ñu génnee benn déclaration, ñu ne suspendre nañ la.
Étudiants yi dañoo jàpp ni seen doyen bi ni mu yoree faculté ba neexu leen, ba tax na ñu sàkku ci moom mu tekki ndomba tànkam.
Gestion nu muy doxalee xaalis faculté bi dafa doy waar. Ñun dañ si bëgg a am droit de regard. Ñun dañu ne suñu rakk yi ñoo xam ne dañu am bac, orienté wu leen, nañ leen orienté. Ñun dañu wax ne tey faculté des lettres et sciences humaines nu mu mel nii nañ ko changé, parce que depuis temps tubaab yi ba léegi nu mu mel noonu lañ mel.
Doyen faculté des lettres nag, ci coow li am na ci ay étudiants yu ko doon yónnee ay SMS ngir rek di ko tëkku ngir faat bakkanam, wante étudiants yi weddi nañ yooyu tuuma.
Fu mu toll nii, ku nekk mun nga jot ay menaces de mort. Ku nekk nit mun na génn si mbedd bi dem gis benn opérateur téléphonique, jënd benn puce, dugal ko sa portable, envoyé ko. Soo nekkee da nga am problème, dañ laa tooñ, dañ la menacé, da ngay dem police porter plainte. SAES dëmb dañu toog ñu génnee déclaration mais ñoom dañu décréter 72 heures parce que dañuy jàppale doyen bi si nuñ ko nee persona non grata. Mais su nekkee ñoom SAES syndicat lañ, ñun ñuy syndicat, nañu ne ah bàyyi la ñu def médiation, dem si étudiants yi waxtaan ak ñoom. Ñun loolu la ñuy ñaawlu.
Coow li dox ci diggante amical étudiant yi ak seen doyen nag, li mu jural faculté des lettres ay gàllankoor rekk la, ndax bureau bi nga xamante ni moom mooy bureau doyen bi doon koo baare, yeneen guichet yi ñu tëj leen. Waa SAES di syndicat professeur yi ñoom daal di bank seen loxo ne duñ jàngale ngir rek jàppale seen doyen bi.
Coow la am ca université Cheikh Anta Diop dox ci ndongo yi ak seen doyen ba di Amadou Abdoul Sow. Moom àdduna ci moom doyen bi xam leen ni daal li ñu koy waxal dara amu ci, te itam mi ngi xam le ni lépp lu ci matuwaay yi mu war a jël dina ko ci jël. Jombul dinañ ko déglu ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab ak Émile Diouf lay doon. Ci wàllu xibaar ñeel njàng mi ak njàngale mi ba tey, jëwriñ ji ñu dénk wàll wi di Ibrahima Sall moom demoon na seeti nag kii di Théodore Adrien Sarr. Seen waxtaan mi ngi jëmoon ci ëllëgu njàng mi, rawatina examen yi ñu dëgmal. Ki nga xam ni nag moom mooy kilifa ak jàngu bi sàkku na ci jëwriñ ji nañu amal rik examen yi ci àpp biñ ko jàpp. Moom dem na ci sax ba école yi catholique yi amee ñu xajal ko ñeneen ñi ñu mën caa amal seen ay cours rattrapage. Ñu ànd ci ak Daniel Diouf ak Gervais Yao.
Ndaje maa nga amee ca dalu archevêque mu Ndakaaru. Ñaari kilifa yi weccoo nañ ci jafe-jafe yi njàng mi. Moom cardinal Théodore Adrien Sarr ànd na ci ni ministre Ibrahima Sall mi yore njàng mi tëralee calendrier examen yi.
D'accord nañu bi ñu déggee ne gouvernement jël na ay dispositions pour joxe datu certificat d'études, entrée en sixième ak BFM. Am na kii tuuti décalage rek ci date normale yi. Ñu ne loolu ça nous dérange pas outre mesure, nangu nañu loolu.
Lii di yeneen yitte bu njëkk mi di fexe ba examen yi am ci jàmm, waaye it baccalauréat bi ñu taxawal ko donte bokkul ci li ñu dénk Ibrahima Sall.
Mais lu ñu ñaan moo di ñu seet encore pour baccalauréat, ndax aussi ñu jël ay dispositions yoo xam ne vraiment xale yi jàng ba année bi jeex, ñu may leen ñu mën a am passé baccalauréat ca date boo xam ne du ñu tax ba du ñu mën a continuer.
Bu examen yi jotee tam ñu sécuriser établissement yi ba xale yi mën a def seen examen. Li mu wax ci bac bi, loolu du ministère de l'éducation nationale moo koy organiser, daf cee bokk rek, waaye ministre de l'enseignement supérieur ak office de bac ñoo ko yor. Kon ñun ak ñoom ak église bi dañ toog waxtaan ba ñu jël en considération loolu nga xam ne laaj la boo xam ne église bi laaj na ko, yeneen écoles yi jàng itam normalement laaj nañ ko, ba élèves yi nga xam ne seenum njàng amoon na lu ci yàqu, ñoom ñu may leen seen examen. Ñi ko amul woon itam, ñi nga xam ne jàng nañ normalement, ñu mën a am seen examen ba ku ne sa intérêt ñu préserver ko.
Nawet baa ngee jub si, ñenn ci ndaw ñi nar a àggali seen njàng. Ministre Ibrahima Sall sàkku na ndimbal ci cardinal Sarr ndax mu abal ko ay classe ngir ndongo yay jàngee ca classe su sàkket ak li ni mel.
Moom comme gouvernement mu ngi ñaan su fekkee ne am na ci biir Sénégal ay localités yoo xam ne peut-être seen école dañu yàqu ba ci hiver nawet bi dañu mën a def classe, te ci localité boobu ñu am école catholique boo xam ne dafa disponible, ma ne et on va étudier les demandes qui nous seront faites, ndax vraiment suñu ko mënee ñu jox leen locaux yooyu, comme ça xale yi mun a dem tranquillement en classe pendant l'hivernage.
Ci lépp lu jëm ci jagal njàngum ndaw ñi, ñaari kilifa yi d'accord nañoo lëkkale seeni doole. Archevêque mu Ndakaaru taxaw na ngir jàppale ministre de l'éducation nationale.
Ñu dikk wax ca liggéeykat yi ñu dàqee ca l'hôpital bu Fann, ñu toll ci 68 agent. Ñoom tey jii toogandaayu ñaxtu la ñu waxoon ni dañ koy amal ca buntu l'hôpital ba, kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Direction ba nag xamle nañu ne dàq gi ñu leen dàq bawawul ca direction ba, waaye ca ministère bi ñu dénk wàllu santé ñoo jël dogal bu ni mel. Dañ ciy ànd ak Maymouna Ndiaye ak Alié Mbaye.
Ñii ñëpp ngeen di gis ay liggéeykat lañu fële ci hôpital Fann. Ñu xëy wàcc ci tali bi di ñaawlu li ñuy tuddee dàq bu leen seen service def.
Dañoo xëy xëy benn bon matin rek ñu ne ñu dàq nañ leen ci loo xam ne lii ñun xamuñu fu mu jógee, xamuñ ci lan lañ ko teg. Parce que li may mën a wax nag ñi ko nekk, ñi fi nekk, agent yi fi nekk, ñii def nañ fi 30 ans, ñii 20 ans, ñii 15 ans, 10 ans, ki fi gën a tuuti les 5 ans la fi am. Donc def naa ne nit koo xam ne da nga koy jël di ko fay, c'est parce que am na fa droit. Yaa ngi dégg? Donc boo koy dàq, da nga koy dàq ci ay conditions yoo xam yu leer.
Liggéeykat yi nag dañoo mere loolu njiitu l'hôpital bi lee. Ñu ànd ak benn kuréel di ñaan seen njiit Awa Marie Coll Seck mu jàppale leen.
Le ministre moom ci moom mu dégg ñu ko fii des agents de l'hôpital Fann ont été déflatés. Voilà. Donc des déflatés de l'hôpital Fann ñoo fi nekk, des gens yoo xam ne dañoo jékki-jékki liggéey ñu dàq leen, c'est pas normal.
Ñun dinañu jéem a seet naka la ñuy sensibiliser autorités yi bi nga xam ni moom mooy autorité compétente, muy ministère de la santé, le plus rapidement possible. Bu ko defee mu mën a jël situation bi en charge, jéem a waxtaan ak directrice bi, raisonné ko, mu delloowaat leen seen i liggéey.
Hôpital bi ci wàllam jàpp ni liggéeykat yi amul dara lu ñu leen war a toppee fi mu toll.
Du ay contrat yu ñu arrêté. Parce que nit ñi di wax ni ay nit yoo xam ne dañu leen fekk ci hôpital bi, mais bi fi ñëw dañ fi ñëw Doon def stage, après stage bi doon leen fay de 30 000 à 60 000, mais agent yi amul ci benn liste effectif hôpital buñ nekk, nekkuñu fenn ci hôpital bi. Mu léegi bi ñu demee ba toll dayoo nag, directeur bees bi ñëw nii, waaye ñi ma fekk fii ñu ne ci hôpital bi te amuñu fenn fu ñu leen bind. Il faut mu li jëndi seen problème.
Ñi ñu dàq nag ci lim toll nañ ci 68. Jamono ji lenn rek lañuy sàkku ci nguur gi, mu jël ay saafara ci nu mu gën a gaawee.
Am na 31 at bi mu faatu ak tey, moom Bob Marley. Moom nag guy gu mag la woon ci wàllu reggae. Daanu am 31 at, àdduna bi yëpp kenn fàttewu ko ba tey ji, yemoo ak 11 fan ci weeru mai ñu koy fàttaliku. Reportage bi la ci Fatima Ba ànd ak Atanaax Ba.
It's you that rule the art. When you speak of Rastafari, touch the heart.
1981 2012, 31 at ginnaaw bi Bob Marley génnee àdduna, waaye mel na ni woykatu jamaïcain boobu ñàkkul dara ci popularité am, ndax ay woyam tey lañ koy gën a déglu.
Musique bu baax bi reggae amee, message bi moo tax. Soo xoolee message bi nga xam ni moom la fi Marley bàyyi woon, mu tax ñuy wax reggae, moom mi ngi fi ba léegi. Ñiy def reggae roots ñëpp, ku ko deful itam nga xam ni yoruloo reggae bu baax.
Ki taxawal mouvement Rastafari di Bob Marley, moom nag mel na ni mooy star bu gën a siiw te jógee ci dëkk bu néew doole. Musique am nag mel na ni lu bëri changé wu ci.
Seen dund dafa sell, puisque ñoom duñu naan sàngara, duñu jël drogue dure. Lan la ñuy jël? Maanaam yàmbaa la ñuy jël pour li tubaab di wax stimuler leur résistance à la fatigue. Reggae bi mi ngi évoluer, ne serait-ce que sur le plan technologique de la musique, puisque instrument, sonorité, instrument yi ñu doon utiliser, yi ñu doon amee di ko tëggee il y a 30 ans, ba léegi xam naa moom la ñuy amee, mais am na tuuti évolution sur le plan technologique.
Ci turam dëgg Robert Nesta Marley, moom nag bàyyil na xale yi bëgg a roy ci ñoom lu bëri ngir rekk ñu mën a jëmal reggae bi kanam.
Musique bi neex na, mais bu ñu fàtte li waral musique bi, muy yeete waate bi, wax ji, puisque waxu reggae du n'importe quel wax, daf lay yee.
Bu weesoo woy bi mu doon def nag, Bob Marley mel na ni moom mooy yoroon baatu néew ji doole yi, ndax ci ay woyam yu gën a bëri sax ñooñu la daan delloo njukkal te rek daan aar itam deru nit ku ñuul.
Tàggat yaram, Mame Fatou, da ngay dellu siwaat ñu yaatal xibaar yi ci aju.
Dëgg la, ñu dellu ci tiis boobu nga xam ne dal na football Sénégal ak génnu àdduna bu Jules François Bocandé. Moom nag ñi ngi xaarandi dépouillam altine fii ci Dakar ci 8 waxtu ci ngoon, waaye suba fële ca dëkk ba nga xamante ni joué na fa muy Metz, war nañ ko fa amal ab messe, maanaam rendre ko daal hommage fële ci Dakar. Ci Dakar talaata aussi, ministère bi ak ñëpp ñi nga xamante ni ay kóllëreem lañ, ñoom tamit war nañ ko rendre hommage. Waaye nag ñi ngi koy amal condoléances yi ak funérailles yi fële ca Ziguinchor ci mercredi. Moom nag dinañ ko suul fële ca cimetière mixte bu Santhiaba ci wetu yaayam. Ci beneen wàll tamit, waaye jëm ci ba léegi tiis bi, ligue professionnelle moom xam la ni ne compétition nationale yu football yi war a am ci week-end gi yëpp dañ koy faf ajan yi ginnaaw ba Jules Bocandé génnee àdduna. Looloo tax nag 14e journée bu Ligue 1 ci semaine bii di ñëw lañ ko fas yéene amal. Ci wàllu football, 32e de finale Coupe du Sénégal ak ay surprise, ay équipe yu mag yu nekk ci Ligue 1 bi daanu gannaaw ba ñu defee 32e de finale yi. Bokk na ci Dakar Université Club, waaye tamit Jambar ak Ñaari Tali. Kii di Wakam aussi donc dañ ko dóor fële ca Saint-Louis. Ki ko dóor nag mooy Médina Marmiel, équipe boo xam ne la nag National 2 La nekk. Duc moom, Olympique Sport bu Dakar moo ko génne ci compétition bi, waaye Jàmbaar ki ko génne mooy Ñaari Tali. Donc Ñaari Tali desani na ba léegi ci compétition bi. Ñu fàttali ni nag juróom benn équipe ñoom mujj ñoo bokk ci 32e de finale yi, dañoo déclaré forfait. Bokk na ci Linguère de Saint-Louis ak Yaakaar de Rufisque, ñoom ñi nga xamante ni ci Ligue 1 bi la ñuy évoluer. Ñu dellu si wax ci li nga xam ne moo xew démb, maanaam Pierre Lechantre bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne moo naroon nekk entraîneur u Sénégal, mu mujj dellu gannaaw ne daal moom yëf yi intéressé tu ko. Ñu laaj ci nag xalaatu ay observateur ñoo xam ne ci wàllu sport la ñuy yëngu, ku mel ni Vieux Dabo nga xam ne mooy vice-président ANPS ak ki nga xam ne mooy professeur Abdoulaye Sakho. Nan la ñu gisee li nga xam ne xew na démb ak fan la ñu war a mën a situer responsabilité yi? Ñu déglu leen ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Abdou Aziz Ndiaye.
Xëy na peut-être erreur de communication la, peut-être erreur de communication la. Dañ ci jàng, foog naa dinañ ci jàng ñoom ci seen bopp, dinañ jàng ci seen procédure nu muy demee, dinañ jàng ci processus conclusion contrat nan la war a demee. Am na foo xamee ni boo fa toll da nga war a noppi. Te dafa mel ni nag ñun su fédération bi yëf yi faral di génn, dañuy nekk di ay ci seen biir ay processus pour def benn décision, nga gis muy génn muy senn. Bon, xëy na peut-être Afrique la, ku ci nekk li nga bëgg woon ni yaa gën a jege Yàlla, yaa gën a jege buur. Peut-être mën nañu saytu ñoom seet ndax lii indul leen ay gàllankoor. Bu dee indil nañ leen gàllankoor, mën nañ seet ndax Lechantre moomu ni mu fi mu jaar ba dog négociation yi, est-ce que loolu du faute? Bu dee faute la, ñu topp ko ci yoon. Ñu jéem a xool nan la ñuy def ba fédération bi nga xamee ni moom moo soxla technicien am mën moom di ko fay wala mu mën am kàddu ci pay bi.
Pour man amul erreur de communication, amul également amateurisme ci gestion bi. Li ci am kay mooy dafa am ku ci gorewul, parce que contrat bu boo ko sexee ak nit ki, nga waxaale ak nit ba dem ba ci biir nga ñëw ne non, man ñëwatuma, parce que loolu mbirum gore lañ fa war a mën a tudd, waaye mënuñ fa tudd mbirum communication wala mbirum amateurisme. Coow li buñ ko seet ci côté Pierre Lechantre, buñ ko seet ci côté fédération, nañ seet ki yor gafa réew mi, koo xam ni nee na moom 3 weer la mun fay. Waaw, Sénégal bu dee moom dafa bëgg a jël Coupe du monde, dafa bëgg a qualifier Coupe du monde, dafa bëgg a jël Coupe d'Afrique te mënul fay entraîneur avance sur salaire, loo xam ni avance la, mënu ko fay 6 mois, nga yaakaar ni kooku war na afficher yeneen ambition? Nañ xoolaat.
Mu mel ni jàngat bi donc am na ay wute wute entre Abdoulaye Sakho di professeur agrégé en droit ak Vieux Dabo, journaliste sportif. Ci beneen wàll, meeting international athlétisme bu Dakar nga xam ne waroon nañ ko amal ci weeru juin bi, dañ ko mujj dàq ba weeru septembre. Li ko waral nag mooy JO yi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw te sportif yu bëri dañ koy préparer. Looloo tax daal Fédération sénégalaise bu athlétisme préféré dàq ko ngir weeru septembre ñu mën a am plateau bu relevé, plateau bu am doole. Loolu la ñu Jean Gomis xamal, moom mooy secrétaire administratif Fédération sénégalaise bu athlétisme, ci micro Sayer Insa Diop ak Diatou Ndiaye.
Meeting bi doon ko jàppoon pour le 16 juin. Bu ñuy jàpp datu 16 bi nag, doon ko jàpp ak waa IAAF, mais yàggul nag la ñu xam ne que période boobu 16 juin dafay coïncider ak ay compétition yu bare, ay compétition nga xam ne ay championnats nationaux la wala li anglais di wax trial, mooy compétition nga xam ne dañ koy organiser pour que athlètes yi mën a def seen minimum pour mën a dem Jeux olympiques. Dañu bëggoon tamit suñu mun di nekk benn pays mu nga xam ne africain ñoo ci ëpp. Bi ñu dem ba ci bi ñu xool loolu, ñu gis ne que Nigéria le 16 juin dafay organiser ay compétition, Kenya, Maroc, xam nga ñooñu ay dëkk yu mag la ci athlétisme, ay États-Unis, ay France, ñooñu ñëpp suñu jëlee suñu organiser le 16, xam nga luy des ci athlète du bëri. Bëgguñu nag di organiser suñu meeting le 16 di ci am ay athlètes ñu ñuy wax tubaab de seconde division. Ñooñu ay athlètes yu mag a mag la ñu bëgg. Loolu tax ñu bind waa IAAF ñaan leen pour ñu dax.
Pape Ngagne, looloo fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Mame Fatou, jërëjëf. Mbokk yi, ñu dikk dal ci focus bi, muy taxaw seetlu bi aju ci wàllu culture. Tey nag mu ñeel fukkeelu édition biennale bu Dakar. Ubbi nañ ko ni ki tey ji, ña ngi ko ubbee ca Grand Théâtre la ñu ko ubbee ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall ak ministre de la culture ak tourisme di Youssou Ndour. Ñoom ñoo darajaal bis bi tey ji ci ubbite gi ñu amaloon ko foofa ca Grand Théâtre. Dañ ciy ànd ak Ibou Diouf ak Ibou Cissé.
Ndaje bi di mandargal ubbite fukkeelu biennale Dakar 2012 mu ngi xew woon Grand Théâtre bu Ndakaaru ci teewaayu Macky Sall, njiitu réew mi, ak Youssou Ndour, ministre de la culture.
Ak ñu bëri ñuy yëngu ci caada ak cosaan fii ci Sénégal ak ci Afrique.
Biennale bi ñu def di commencé ko tey te président de la République Macky Sall ubbi ko, mooy ci wàllu art contemporain Afrique, mooy événement bi ci gën a rëy. Bu ñu waxee cinéma wax Ouagadougou, bu ñu waxee Massa wax Abidjan, bu ñu waxee art contemporain Dakar la ñuy wax, mooy événement bi gën a rëy. Donc tey jii mooy fukkeelu anniversaire bi, mu nekk loo xam ne nag dafa dajale 21 réew. Am na sax ay réewu Europe ñu ñëw fii, mu dajale ci officiel bi rek 42 artiste, mu am 200 exposition off biir Dakar, Bargny, Rufisque, Pikine, Saint-Louis, Thiès ci Sénégal. Loolu nekk na lu rëy.
Njiitu réew mi gis ne ñëpp war a jàpp ci xew-xew bi leen ngir ñiy yëngu ci wàllu caada ak mën a wane seen liggéey. Mu gis ne bu xew-xew bi di wéy dafa fekk ne dafa am solo lool. Kii di Gérard Sénac wax li ni mel. Moom nag nee na ngir artistes yi gën a wane seen liggéey rek dina ci taxaw. Moom Gérard Sénac bi nga xamante ne moo jiite comité d'orientation bu biennale bi, nee na nag dina def kemtalaay kàttanam ba li nga xamante ne mooy liggéeyu artistes yi, maanaam ñi yëngu ci wàllu peinture ak yeneen, mën a fësal li nga xamante ne mooy seen art boobee. Kaddu bi daanaka benn la, nitu caada yi gis ne xew-xew bi am na solo lool.
Événement bi comme mooy bi gën a rëy, dafay permettre, ndax thème bi ñu jël, ñu xalaat lan la ñu mën a def ba artistes yi ñu am seen place dëggantaan. Pour ñu mën ko xam, il faut ñu xalaat ci lan la artistes yi indi ci réew mi.
Donte kilifa yi ubbi nañu ndorteelu biennale bi le, wante nag boo ñëwee ci gaar bi ci Ndakaaru fi nga xamante ne fa lañ war a amale lu ëpp ci xew-xew yi, daanaka liggéey baa ngi wéy. Yenn ci artistes yi nag di naqarlu rek li nga xamante ne mooy yeexaayu liggéey bi.
Xam nga lu toll ni biennale nga préparé ko 2 at, bis jot doo xam sax fan nga jëm. Loolu tamit dafa xaw a doy waar. Maa ngi ñaan autorité daal at waa biennale bi nañ fexe ba delloowaat artistes seen cër si événement culture yi daal. Waaw, surtout artiste plasticien daal, dañu fexe delloo leen seen cër daal.
Ñu gis ne liggéey yi la waruñu mën a indi gàllankoor ci xew-xew fukkeelu édition biennale bi. Diiru 30 fan, Dakar dina doon bërëb bu daje artistes yu bëri fii ci Sénégal ak ñu bàyyi ko ci yenn réewu Afrique. Li leen cax a jóg rek mooy wone seen liggéey ci wàllu caada ak cosaan.
Focus bi daanu na. Kalidou Kassé moom mooy gan gi. Monsieur Kassé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Commissaire d'exposition nga ci biennale bi. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy biennale bi, 10e édition bi dafa yemoo ak gouvernement bu bees. Ci organisation ak démarche, ndax gis nga ni am na rupture wala déet? Nan nga ko jàngate rek en tant que acteur culturel?
Waaw, li ma ko jàngatee mooy d'abord dina remercier ci invitation bi. Li ma ko jàngatee mooy di sant Yàlla bi nga xamee ne reporté wuñ ko.
Ah d'accord.
Parce que quand même am na beneen événement bu ñu fa reporté muy TICA. Te fekk naa bu ñu koy wax, ministre de la Culture et du Tourisme di ko wax. Biennale kon suñ ko reporté woon dinañ tëb benn étape. Heureusement que reporté wuñ ko. Donc suñ ko reporté wul te xam nañu situation dëkk bi nu mu demee woon, diggante élection yi ñu traversé ak yëngu-yëngu yi amoon ci dëkk bi, ñu taxawal biennale bi continuer ko. Donc dañuy obligé def ak li nga xam ne moo fi nekk. Yàlla def na nag ba alhamdulilah rabbil alamin ba li ñu war a def yëpp tegu na ci yoon. Yéex yéex nag mënu ci woon ñàkk parce que ni dëkk bi demee woon la. Bi ñuy jël affaire yi en route, fekkoon na déjà mu xaw a am tuuti retard. Moo tax tey ñu am tuuti retard ci liggéey, mais lépp fi mu ne ni yemb na.
Innovation yi.
Alors innovation bi, c'est simplement parce que biennale, comme ni ma ko waxee, chaque 2 ans dafay am lu bees. Lu bees yi, artistes yi ñoo ko ciy def, ndax biennale plateau la boo xam ne dañu invité l'Afrique, parce que c'est une biennale de l'art africain contemporain, mu yem ci africains yi seen biir. Artiste bu ci nekk da ngay ñëw nag ak doxin bu bees. Donc 2 ans bu nekk dafay am doxin. Mais ci biir biennale bi ci boppam, innovation bi mooy déjà mun naa présenter par exemple guide bi nga xam ne moom la ñuy wax le guide off. Tey képp kuy dem ci manifestation na nga laaj téye lii, parce que lépp luy programme ci biennale bi def nañ ko ci. Dañ ko boole in bi ak off bi. May saluer aussi liggéey bi nga xam ne ku ñuy wax Moro Petroni ak Gérard Sénac bu Eiffage def nañ ko ci liggéey bi. Di ci gërëmaale aussi parce que ñoom ñoo tax ba lii taxaw. Su ko defee loolu innovation majeure la, parce que dañoo def plaquette yoo xam ne bu ci nekk da nga xam fan nga jëm ak fan ngay seete ji exposition. Biennale bi nag dafa am loo xam ne léegi plateau la.
Contenu bi léegi artistes yi ñoo ko ci def.
D'accord. Ci décentralisation bi, xamoon nañ ci biennale off yi partout. Est-ce que loolu itam niñ ko daan amale nañ ko noonu? Mën nañu wax ni fu gën a sori ci gox yi tey jii ñi ngi fay amal biennale.
Waaw, tout à fait. Kooku sax lu xaw lu jar a wax la, parce que tey soo demee Ndar, rien que Saint-Louis tey li mu te li mu dajale ci exposition bëri na. Dafa mel na presque off yi nekk à Dakar moom nga gisaat Saint-Louis. Seulement nag, selon maintenant les pôles géographiques, artistes yi fi nga xam ne fa la ñu daje, souvent foofu ngay gis ne off yi dañ fay am. Mais dëkk yi nga xam ne peut-être amul ay artistes, xëy na ñoom duñu xam, xamuñu lan mooy biennale wala xamuñu lan mooy off. Mais fi mu ne nii, fii ba Tambacounda, fii ba Kédougou, foo dem artistes yi fi nga xam ne nekk nañ fa rek, ku ci nekk yaa ngi def programme. Parce que man bu passé biennale bi, je suis aussi président de l'Association internationale des arts plastiques. Donc am naa 14 régions yëpp ay comités yoo xam ne nekk nañ fa, ku ci nekk fi mu ne nii am na loo xam ne préparé nga ko en terme de biennale.
Waaw, ndax le ministre de la culture Youssou Ndour am na ci cachet particulier boo xam ne mën nga ko laal, parce que itam biennale bi c'est culturel, alors que moom artiste la amee département bi?
Waaw, li ci am solo mooy te li ma ci seetlu mooy sobriété manifestation bi tey. Ndax tey bi président bi ñëwee, ñëw na, manifestation am na sobriété, def nañu, et puis discours bi amoon na hauteur. Ndax li mu wax, su fekkee ne artistes yëpp dégg nañ message bi, tey la nag ñu dajaloo pour mun a taxaw nag xam lan la ñu soxla, ndax mënuñu bëgg dara ba pare bëgg contraire am. Bi mu ñëwee, diriger na yëf yi, te bi mu ñëwee gis na liggéey bi am na fu mu yeggoon, mu ñëw facilité na ko, parce que li ci biir am na ci jafe-jafe yu ñu amoon ci biir, moom ci boppam moo sol dàllam jëm jóg dox ko lijjanti ko. Te tey vraiment c'est l'occasion de le féliciter ci loolu, ndax am na benn moment boo xam ne ci biir ma comme jafe woon na daal. Moom ci boppam mu sol dàllam jóg jël téléphone am, sol dàllam dem ci premier ministre, dem ci président, ñi mu war a waxal ñëpp, dem ci ministre des finances, ku ci nekk daal mu jàpp ci ba Yàlla def yëf yi taxaw.
Hommage à Ibra Tall yow lañ ko dénk. Kan mooy Ibra Tall? Lan ngeen ci mën a wax?
Alors Pape Ibra Tall, man maay commissaire exposition, mais day kilifa gu mag ci réew mi. Pape Ibra Tall moom moo fondé les manufactures sénégalaises des arts décoratifs, muy tapisserie bu Thiès. Pape Ibra Tall moom moo fondé école des beaux-arts. Pape Ibra Tall tey su fekkee ne dañ koy rendre hommage, man damay sant bi nga xam ne jox nañ ma ma yor commissariat exposition boobu. Moo tax dama ci xar sama tànk tubéy, ndax li ñu war a def dafa war a tolloog nit ki ak jëfam ci fii Sénégal. Ibra Tall nit la koo xam ne xam nañ ko dans le monde entier. Ndax tey li ma jàpp ci moom mooy rigueur ci liggéeyam, mooy professionnalisme, mais mooy aussi bañ, c'est maanaam taxaw di défendre cosaanam. Ndax moom influence yooyu di am jóge Europe, moom laalu ko. Dafa gëm li mu gëm, taxaw ci ba tey moo indi tey reconnaissance am internationale.
Voilà, merci beaucoup monsieur Kassé. Donc rendez-vous 20h inchallah, ci kàllaamay tubaab lay doon. Mbokk yi, mu nekkoon li ci penc bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje inchallah bu ci Yàlla andee ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.